Ñun dafa am foo xamante ni fa lañ jaaroon, tàmbalee fa ba egsi fii ñu egsi nii tey. Et li tax ñuy dëggal li nga xamante ni fa lañ jaaroon ba egsi fii tey, depuis 1er mai 2018 la ñu bindoon benn accord boo xamante ni dañ ko signé, ñu nag ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, pour que ñu wax ci mémorandum bi nga xamante ni moom moo ñu fi boole, muy augmentation de salaire yi, cotation de poste yi nga xamante ni moom moo ci nekk. Yooyu yëpp ñu waroon ko respecté. Boobu ba léegi direction générale bi respecté wu ko. Et loolu tax ba ñu toll fii tey, ba dugal suñu préavis de grève, ba préavis bi jeex, ba ñu jël suñuy mot d'ordre de grève, daw jot fi dawal 48 heures, dawalaat fi encore yeneen 48 heures ñi nekk ci tey jii. Te ba léegi nii amuñu ci satisfaction ci loolu, parce que ba léegi nii mën nañu wax ni suñu direction générale bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yilif, di ñu liggéeyloo, ba nii ba sànq kenn yëkkatiwul ci ñoom kàddu pour ñëw wax ak ñun liggéeykat yi nga xamante ni ñi ngi laaj suñu àq ak suñu yelleef. Et loolu dañu jàpp ni xeeb liggéeykatu Sen'Eau la, yàpp liggéeykatu doomu réew mi la, ñàkk a wekk gi nga xamante ni moom la directrice générale bi nekkee ak ñun ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat yi. Loolu lay wone ba léegi. Beneen bi ci topp mooy ni bi ñu décrété grève ba léegi, médiation boo xamante ni yaakaar nañ ko ci kenn ku nekk ci ñoom, amul benn bu jóge ci ñëw ñun pour wax ak ñun ci dara. Te ñun ñëpp umpalewuñu ni li ñuy revendiquer suñuy droit la, parce que ñoom ñoo ko xaatimoon ak le ministre bi ñuy jëw di jël contrat d'affermage bi fii. Ñoom ñoo ko xaatimoon, yëgle ni bu ñu jëlee contrat d'affermage bi, conditions yi nga xamante ni moom la liggéeykat yi nekkee dinañ ko améliorer, ak yi nga xamante ni moom la liggéeykat yi amoon ci entreprise bi dinañ ko def ba nga dañ ko fi bàyyi, respecté ko, ak li nga xamante ni mooy augmentation de salaire bi nga xamante ni moom moo tax ñuy wax tey, dañ ne woon dinañ ko respecté. Mais loolu yëpp phrase xaddem direction générale bi faalewuñu, toppatoowuñu, lijjantiwuñu ci lépp loo xamante ni ñun ñoo ngi koy def. Et di wax opinion publique bi aussi ñu nekk seede ci lii ñuy daj jamono yi ñu toll nii, ñu nekk seede ci li nga xamante ni mi ngi ñëw ëllëg, parce que ñu ngi ci mouvement de grève boo xamante ni kenn xamul fu muy yem. Ñun ñëpp xam nañ ni amuñu benn problème, kenn lañu amal problème, mooy suñu directrice générale. Moom Jeanine Arnal ci boppam, moom moo fi nekk directrice générale, te lépp lu fiy dogal ci kër gi moom moo koy jël. Et que moom ci responsabilité am boobu ba léegi mënul fexe ba toog ak ñun pour wax ak ñun ci loo xamante ni lu leer lay doon. Et ñun ñi ngi xamal opinion publique bi que ni lépp loo xamante ni guuta la buy ñëw ci ginnaaw li ñu nekk nii, nañu xam ni moom ci ay responsabilité am la njëkkee, parce que moom moo jiite kër gi. Beneen bi ci topp, décrété woon nañ 48 heures, dina jeex tey ci guddi incha Allah minuit. Dañu décrété waat 72 heures yoo xamante ni day commencer suba ci àjjuma ji ak samedi incha Allah 30 juillet, 29 ak 30 juillet. Bu soobee Yàlla aussi dinañ ci boole beneen ñetteelu fan, muy altine, muy 1er août, ñu boole ko ci, muy loo xamante ni 72 heures la boo xam ne dañ ko décrété, boo xamante ni grève la ñuy def, kenn du liggéey, ñëppay banque seen loxo comme nañ ko defee woon. Et loolu nag duñ ci dellu ginnaaw tant que amuñu satisfaction ci li nga xamante ni mooy suñuy revendication. Assemblée générale bi aussi dañ koy tenir le lundi incha Allah à 8 heures au niveau de la direction générale. Bu soobee Yàlla bu ànd, ñi ngi ñaan li mbokk liggéeykat yépp nañu teew ci assemblée générale boobu, ñu jëmmal suñu bopp ci li nga xamante ni moom la ñuy ñaxtu pour doomi réew mi, pour que liggéeykat yi am seen àq ak seen yelleef ci biir kër gi.